Nañ fi ne ci àdduna, ànd nañ Afrique, ànd nañ Europe, ànd nañ Asie, ànd nañ ci sous-région bi. Tey ba ma gisee, xëyee gis sama liste, sama tur ci liste All Access yi, dama kontaan, fier, xam ne liggéey rek a wóor. Te loo xam ne ay caméra ñoo ko doon jël, te man jël sama iPhone 16 na ci kaw seen, mel ni benn ñebe ci benn cin, te gisoo benn influenceur ci kaw seen bi, ñëpp suuf lañ ne.
Kon dafa am ségrégation ba am.
Non, pas ségrégation, maanaam liggéey la rek, liggéey la rek, maanaam ñu am ci man confiance. Xam nga Youssou moom du fépp lay waxee. Waaw, du feeñ ci plateforme yëpp. Day moom ci lu sérieux, te moom dafa nangul doomu aadama, lu waaye mën rek dala koy nangul quoi.
Alors ñu gis ni tey fii daan nañ fi tëgg, artiste bu ne tëgg na fi, mais li ma gis fii tey, man gëj naa ko gis ci biir Sénégal.
Dëgg la, xam nga Yàlla nag mooy Yàlla, mooy maye nag, Yàlla mooy maye, ku ne li la Yàlla may. Artiste bu ne joué na fi, mais gis lu tey, gis nga lim fi def tey. Gis naa li sax du tee, mais W laa gis tey. Maanaam day jóge ci scène bi dem ci waa 30 000, jóge ci scène bi dem ci waa 50 000, jóge ci scène bi dem ci waa 20 000, jóge ci scène bi dem ci waa Fosse, jóge ci scène bi dem ci waa rez-de-chaussée. Gàcce ngalaama, laf cat.
Macha Allah. Alors ñu gis ni ñaar toujours day ànd ci événement yi mag yi, événement yu mag yi. Bu Jomaay génne mu génn. Lan moo indi loolu? Lan moo waral loolu?
Waaw, man nag newoon naa la, man maay le snapper des méga événements. Newoon naa la bari xaftaan taxul ma dem ci benn ngénte boo nit yëgalul. Fépp fu ma gis rek dañ maa woo, dew ma fenn fu ma yëgalul. Fii boo xoolee liste All Access sama tur ci biir ñaaxarañ loo, fépp fu ma gis rek dañ maa woo. Liggéey rek, man liggéey rek ma ñor.
Alors ñu gis ni gouvernement bu bees bi, ñu ngi naan ñaar dafay dugg, dafay dugg. Lan ngay liggéey actuellement avec le nouveau gouvernement?
Non, ñoom nag wax dëgg Yàlla liggéeyu mag ma ak ñoom ba pour l'instant nii.
Benn contrat bu ñu
Amaguma benn contrat tamit, xaaruma benn contrat tamit, ndax Yàlla teral na ma, Yàlla wàccoo na ak man, Yàlla noppi na ci man. Ndax li may am yëpp maa ngi koy am. Sama plateforme yi, chaque fin du mois maa ngi ci am minimum plus de 4 millions laay am chaque fin du mois. Samay contrat yoo xam ne entre les grillades Digo ak Pizza Time bu Sacré-Cœur, Mansour Ndaw, ñoom Mour Gueye Dage, ku ci mel ni ñoom Albourakh. Waa convention, non du convention sax, loolu ay contrat yoo xam ne man la, du convention. Ndax convention da ngay fay impôt, loolu damay bañ waa impôt di ma dégg, yaakaar na ma leen di fay. Lii du impôt, lii maag ñoom la, de toi à moi la.
Waaw, alors ñu gis ni ñu ngi doon wax fan yee dañ la interdire accès ci côté Diomaye, est-ce que loolu dëgg la?
Man xam nga interdiction mooy kuy forcé wala kuy buruxlu. Diomaye, son excellence monsieur le président de tous les Sénégalais, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'est le président de tous les Sénégalais. Ma dégg ni mu ngi France, ma dagg sama billet avion ak samay propre moyen, fay sama hôtel ak samay propre moyen, dem couvrir ba muy dem seeti ci visite son excellence l'ancien président Abdou Diouf. Loolu man maa dem sama yëpp bopp, bokk ma ci délégation am, bokk ma ci cortège am, yéeg ma ci avion am. Te en tant que citoyen sénégalais am naa droit, man du ma malien, du ma guinéen, je suis sénégalais. Sama président bu génn dem couvrir, loolu la rek. Te xaaruma ci ñoom dara nag, du payoor, du kase, du per diem, du convention. Lu ñu am nañ ko lekk mu rees.
D'accord. Duo Wally Seck ak Youssou Ndour ñu ngi koy suscité fan yëpp, est-ce que ñaa pare na pour wax ñu ci duo bi? Parce que ñu ngi naan actuellement duo bu garaaw mu ngi am 2025 entre Youssou Ndour ak Wally Ballago Seck.
Xam nga nag man du ma staff Wally Seck, moi je suis un ami de Wally Ballago Seck. Duo bi loolu da nga koy laaj waa artistique bi, ku ci mel ne ñoom Youssou Dieng, ku ci mel ne ñoom.
Mais luy Wally
Déet déet, man côté communication laa rek, maanaam lu Wally def togg ba mu ñor, bu waree yàq, man boobu laay ñëw. Mais bu ñuy ndugg ji wala bu ñuy togg wala bu ñuy Non, bu ñuy togg ak bu ñuy nduggi ak bu ñuy sur du ma fekkee.
Kon togg bi ñoragul kon?
Man li may fekkee mooy ñaakaay raxasu. Man loolu mooy sama liggéey ci Wally Seck.
D'accord, allez, merci.
Jaajëf waay, jaajëf. Maa nga
Ndax dab Youssou Ndour?
Ndax Mais Youssou Ndour, c'est le roi de la musique pop africaine.
Dab Youssou Ndour.
Wally Seck, c'est le golden boy de la musique sénégalaise. Niakharañ Lo, c'est le meilleur snapper. Loolu la Yàlla dogal.
Allez, bonne soirée.
Jaa ngeen jëf. Lu ngeen laaj leen ma tontu leen. Pare doy lu ma dee laaj leen. Waaw.
Walfadjri nga ni.
Ah.
Li nga gis keroog si li seet naa bëgg dem ki Walfadjri. Nga ni duo Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko maanaam mooy maanaam
Non, dama ne tey waa ji dafa ne caaxaan, ma ne ko caaxaan jeex na ci réew mi. Ndax boo xoolee tey trio magique bi géré réew mi mooy ñetti jéelman ñoo géré réew mi. Ku ci mel ni Ousmane Sonko, son excellence le président Ousmane Sonko, le président Bassirou Diomaye Faye ak El Malick. Mboolem mooy SDE, ñetti araf mooy jub, jubal, jubbanti, mooy parlement, présidence, primature, ñetti P ñoom seen lépp ñett la. Caaxaan jeex na ci réew mi, ñëpp sax tànk bi dem liggéey.
Mais ñaar.
Waaw.
Esplanade nit a ngi koy soog a def ci
Waaw, man de ba ma fi dalee ñëw léegi maa ngi ko doog gis lii moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla dëgg rek la bëgg, maa ngi doog gis lu mel ni esplanade moom.
Mais ñaar, yow lan mooy sa secret ak sa yeneen organisation, ndax gis nañ ne amoo benn fenn frontière?
Non, xam nga àdduna boo fi nekkoon, boo ñëw ci Youssou di ko indil ay waxi jaambur, nga dem ci ñeneen yóbbu waxu Youssou, dañ lay ragal. Man carrière solo laay def, fi ma nekk Yàlla ma fi teg, li ma nekk tamit aw ma ci concurrence, sur le top maa ngi ci bi daayira bu mag bi.
Ok, mais ñi doon wax ne Youssou lu tax muy organiser événement yi bëri yëpp, dafa amatul moyen moo tax muy def.
Loolu nag da ngay dem ba ci staff wala nga dem ba bureau Youssou nga laaj ko Youssou Ndour. Ndax man je suis pas là pour je suis pas là pour pas de bourse. Nee ma du ma porte parole Youssou Ndour, du may staff Youssou Ndour. Plateforme la ñu fi indi pour ma couvrir événement bi, bàyyi couvrir événement, sama liggéey maa ngi koy def.
Merci.
Yaa ngeen jëf. Pare ngeen wala pare gu leen? Waaw, doyal ngeen.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu internet yi, di nuyu Improd, Medoune ak ñi nga xamante ne ñoom ngeen bokkal plateau bi yëpp. C'est un plaisir ma ñëw ànd ak yéen di wax rek ni tey ku ñëwul raté nga, parce que Youssou Ndour, comme ni ma ko waxee léegi à l'antenne, nekk na artiste boo xamante ne nii fin d'année bu mu jotatee dafa dem ba nga xamante ne dafa bokk ci Sénégalais yi. À chaque fois nit ñaa ngi xalaat Grand Bal. Grand Bal nag mu nekk rendez-vous boo xamante ni waxuma la sax waa Sénégal, mais bitim réew sax léegi dañ koy préparé. Ku ci nekk bu fin d'année jotee yaa ngi bëgg a ñëw Sénégal ngir bëgg a fekkee ambiance su décembre Grand Bal. Grand Bal dafa nekk, comme ni ma la ko waxee, rendez-vous, mais dafa nekk loo xamante ne tey Youssou Ndour daf ko warloo ak ay fansam fii, parce que am na ñoo xamante ni soirée Youssou Ndour ba soirée Youssou Ndour la ñuy génn.
Li nga wax dañ koy dëggal, mooy am na ñoo xam ne soirée Youssou Ndour ba Youssou Ndour la ñuy génn, mais on ñu ngi gis ne ci biti économiquement sax Youssou Ndour dafa dugal loxoom ci réew mi, ndax gis nañ jaaykat yi, oto yi, dëkk baa ngi xat fi mu ne nii.
Dëgg la, depuis si ma xool 4 heures, 16 heures ou 17 heures, tali bi kenn mënul jàll. Ban nañ ko ba force de l'ordre yi dañu baare ñaari tali yi nga xamante ne moom mooy dugg ci biir. Donc mu nekk loo xamante ni également du lu bees, parce que ku faral di ñëw Grand Bal xam nga ni rendez-vous bi boo ci waree ñëw da ngay def carax wala nga def dàll bu gàtt wala nga def say basket, voilà.
Ñaatam duñ tàggatoo te du ma wax ak yow si li nga xam ne moo nekk actualité ces temps ci réew mi. Nga nekk porteuse de voix, yàgg a défendre li nga xam ne moo nekk jigéen ñi. Gis nga ndaw soosu nga xam ne mooy xale ca Malika, ñu faat ko faat bu añam bu ñaaw, jorul ma si ñëwaat, muy ki nga xam ne mooy Diary Sow. Naka nga gisee loolu noonu?
Mais loolu dafa metti, parce que Sénégal dafa am loo xamante ne ni ñun dañ ko daan dégg rek, bariwu fi woon, mais léegi dañu xool ne bu ñu ci jaar yi moo gën a bees, mais am na ñeneen ñoo xamante ne jaar nañ fi, mu metti lool. Donc à chaque fois ku ko dégg rek sa xol bi day metti. Day dafa nekk ku jaboot rek ak kenn koo xamante ne rek sénégalais nga, metti na la. Donc moi je pense que lii nii war nañ ci taxaw, parce que bis bu nekk ñu ngi wax ci télé yi, ñu ngi wax ci rajo yi, mais taxaw ci daal, taxaw ci ba nga xamante ne tey ji yu mel nii dootu fi amati. Bu dee dafa am ñu feebar, ñu faj leen. Bu dee am ñoo xamante ne waratuñoo bokk ak askan wi, ñu jël leen wut fuñ leen yóbbu, parce que yenn affaires yi ñi koy def, je pense que quelque part am na lu manqué ci seen bopp.
Mais ñaatam, gis nga li nga sañse?
Nii rek laa def, nii rek laa def.
Mais tey waa TFM dafa mel ni yéen ñëpp dress code bi ngeen def.
Marie Niass moom moo ma sañseel Liberté 6 élégance. Mu nekk robe boo xamante ne dama ko bëgg parce que dafa chic et puis du la tere profilé wu ci biir nit ñi. Donc maa ngi koy remercier, Marie Niass Liberté 6, borom élégance. Waaye tamit di wax ni rek Youssou Ndour kuy ñëw da ngay obligé def daal luy gàtt, da ngay obligé def daal luy gàtt, mënoo si dara pour mën a fecc, pour mën a doxantu. Waaw, kontaan naa, maa la gën a kontaan, mais maa ngi kontaan ci Médoune aussi, mu nekk suñu frère, nekk koo xamante ne nii vraiment gis nañ ko ci milieu bi, mi ngi bay waaram. Donc je tenais vraiment féliciter ko, féliciter équipe bi mu àndal.
Merci.
Merci.